Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ànd ci ak Mister Ba. Tey nag ba léegi dañuy continuer ak yéen ci li nga xam ne mooy daily life bi, wax lan mooy xew, lan la ñuy def ak action yi ci bis bi, incha Allah, ci yoon bu gën a yomb ngir nga mën a comprendre nan la ñuy jëfandikoo mooy ci anglais. Tey nag Ali dafa am problème ak njaatigeem, nañ ko déglu mook xaritam bi. Ali, you look tired today. Ali, you look tired today. Ali, tey danga mel ni ku sonn de. You look tired today. Ali, tey danga mel ni ku sonn de. You look tired, tired, tired. Bul wax tired, tired mooy sonn. Ali ne ko, I have a big problem today. I have a big, donc big lañ bind waaye big ngay wax, big problem today. I have a big problem today. Jafe-jafe bu rëy laa am tey. Gis nga ñaari waxi ni I have a big problem la anglais di wax, waaye loolu boo ko tekkee ci wolof mot par mot lu mu lay jox? Man am naa ab rëy bu problème tey. Loolu kenn du ko dégg, foog nga ne jafe-jafe bu rëy laa am tey. Donc noonu la wolof di waxee. I have a big problem today. Tey moom problème bu ngand laa am. Ne ko, tell me what is your problem. Tell me what is your problem. Tell me what is your problem. Ok, wax ma lan mooy sa jafe-jafe. Tell me, tell mooy wax, wax boo xam ne nag day jóge ci yow jëm ci man, boo xam ne donc mën naa bañ a soxla nga wax ma wax, comme tell me your name, tell me your secret. Dégg nga, wax ma say secret, wax ma lan mooy sa problème. Tell me what is your problem. Ali ne na, I was fighting with my boss. I was fighting with my boss. Bul wax figitin, fighting. GH bi bu fekkente ne voyelle da ko jiitu, mooy vowel letters, boobaa duñ ko prononcer, dañ koy bàyyi rek. I was fighting with my boss. Dama doon xeex ak sama njaatige. Hay, tey dama doon xeex ak sama njaatige. I was fighting with Modou. Dama doon xeex ak Modou. Hey, are you crazy? Are you crazy? Are you crazy? Bul wax crazy, crazy. Are you crazy? Ndax danga dof? Are you crazy? Donc booy laaj nit ci loo xam ne comme turam mën na, comme nu moom mooy lu muy def, comme moom jàngalekat la wala moom mu ngi kontaan, are you ngay commencer. Loolu tax ma def are you bi fii mu nekk laaj. Are you Modou? Ndax yow yaay Modou? Are you Aliou? Ndax yow yaay Aliou? You should not do that. You should not do that. You should not do that. Ok, loolu waroo ko def. Ok, you should not do that. Ali, xeex ak sa njaatige, loolu waroo ko def. You should not do that. Luñ fi am fii mooy should, mooy war a. Boo ne I should go mooy dama war a dem. Bul wax nag should ba L bi di leer. I should, I should. You should not do that. Loolu moom waroo koo def. Ndax lu waral mu ne ko waroo ko def? He will kick you out. He will kick you out.
Kick nag mooy wéq ci bal, bu dee ni ci bal mooy wéq, dégg nga. Waaye buñ ne kick out mooy dàq. He will kick you out mooy moom de dina la dàq. Comme que moom ngay xeexal, dina la dàq. Xamal bu baax mooy technique bi ñu koy def nii, dara taxul ñu koy def duut nga xam nuñ koy waxee, ndax action bi ngay déglu moo lay may boo teewloo nga mën a comprendre. Mooy incha Allah boo ko jëfandikoo da nga mën a wax léegi "Then you lose your job", wala bu la neexee nga ne ko "Then you will lose your job." Lose, lose, ok. Then you lose your job. Te bu la dàqee kay, xam nga ni ah, teg si da nga ñàkk si liggéey. Waaw, boo xeexee sa njaatige mu dàq la, yow da ngay ñàkk sa liggéey booba te xamoo ki ngay amaat beneen liggéey. Then you lose wala then you will mooy dinga, dégg nga. Then you lose your job, teg si yow da nga ñàkk sa liggéey. Kon lose mooy ñàkk lañ fi soxla, job ak liggéey. Ok, lose mooy ñàkk. Tell me what was the problem. Ok, comme que da nga doon xeex sa njaatige, loolu nga ma wax, waaye tell me, tell me, xam nga amoon nañ ko sànq. Tell me what was the problem. Léegi daal wax ma lan mooy jafe-jafe bi, lan moo dox seen diggante dëgg-dëgg. Tell me, tell me, wax ma. Give me, jox ma. Help me, dimbale ma. Talk to me, waxal ak man. Love me, nopp ma. Like me, bëgg ma. Listen to me, déglu ma. Ok, kon me gi am na solo. Wax ma lan mooy sa problème. Ali nee na ko I was later for work. Xoolal, I was later for work, for work. I was later for work. Dama yéex a liggéey, maanaam dama tardé. I was later for work. Man daal dama tardé mooy dama yéex a, ok, yéex a def mbir mooy tardé ko def rek. I was later, xam nga dama yéexoon. I was later for work. Work mooy liggéey. Man daal dama yéex a liggéey. When I arrived in shop or in the shop, ok, when I arrived in the shop, waaw, bi ma agsee ca barab ba, maanaam shop nag mooy atelier, mooy itam boutique. Ok, when I arrived in the shop, bu la neexoon nga ne when I arrived in the place wala when I arrived in the house. Ok, when I arrived, li ma fi soxla fii mooy arrived. Li mu wute ak come. Come mooy ñëw, ok, waaye arrived mooy agsi, bi ma agsee. Ok, when do you arrive? Kañ nga ñëw? When I arrived, bi ma agsee, in the shop, ci atelier bi wala ci boutique bi wala ci place bi, he told me, he told me, he told me, "Today you are later. You are late. You are late. Today you are late." He told me, mu ni ma, mooy mu wax ma ne, lu ma wax, tey danga tardé de. You are late. Today you are late. He told me mooy mu wax ma ba léegi. Gis nga kon mii gi ba léegi loo xam ne dañ ko def mu jëm si yow. He told me, mu ni ma, you are late, danga tardé, mooy mu wax ma ne danga tardé. Ok, you are late, danga tardé. The work starts at 8 o'clock. The work starts at 8 o'clock. Starts at 8 o'clock. Starts, starts, ok, starts at 8 o'clock. Nee na liggéey bi de, xam nga 8 heures lay tàmbali. Nee na njaatige bi ba mu tardé, ba mu ñëwee, njaatige bi daf ne ko the work starts at 8 o'clock. Nee na ko dangaa tardé ba pare na ko Liggéey bi de 8 heures lay commencé. Waaw, 8 heures 0 minute daal lay commencé. Léegi nag ñu xool lan moo ci topp. The work starts at 8 o'clock. Nee na ko daal liggéey bi 8 heures lay tàmbali. And now it's 9 o'clock. Go back home. And now it's 9 o'clock. Go back home. Te léegi, ok, te léegi 9 heures jot na, waaye demal ñibbi. Go back home. Home mook house ñoo yem. Home kër la ba léegi, house tim ba léegi kër la. Waaye nag dañuy wax ne house mooy foo mën a nekk rek sa house la, waaye fu sa famille mën a nekk, sa njaboot, foofu mooy sa home. Moo tax ñu naan home is where your heart is. Donc sa kër daal dëgg, bu ñu waxee home daal mooy fa nga xam ne fa la sa xol ba nekk. Bu ñu doon taal fépp fa ngay bëgg a dem téye ko ne fii du tàkk, loolu mooy sa home. House nag mooy foo mën a dëkk. Go back home mooy demal ñibbi, demaatal kër ga. Go back home, demal ñibbi. I told him, "Sir, I used to come early." I told him, I told him. Kanaa yaa ngi gis told lu bari parce que dafa nekk moo boo xamante ni li muy ubbi dafa bari. Told, tell ak told wala know wala say, li ñuy ubbi si li lay may buntu daal pour nga wax dafay bari. I told him, ma ne ko, sir, waaw sang bi, yow man dama daan faral di teel a ñëw. I used to mooy faral a def mbir moo xam ne nag mën naa am jamono bi nga koy waxee defoo ko wala defatoo ko. I used to come early. Early, early mooy ca teel. Early, bul wax early, early, ca teel. Waaye unfortunately today I missed the bus. Unfortunately, unfortunately, unfortunately today I missed the bus. Oh, malheureusement tey dama tardé ci bus bi. Unfortunately today I missed the bus. Man kat dama daan teel a ñëw, yow sama waay, waaye man tey dama xaw a tardé ci bus. Today I missed the bus. Missed mooy tardé, mooy manqué. Boo ne ma I miss you mooy namu naa la. Ok, boo ne I missed the bus mooy dama tardé, mooy dama tardé ci bus bi. Ok, I miss. Ok, please let me work. Please let me work. Please let me work. I will not be late again. I will not be late again. Please, waaw, may ma rek ma liggéey, waaye jàpp ci bàyyi ma liggéey, waaye du ma tardé waat, may ma rek ma liggéey. Waaw, please let me work. I will not be later. Nii ngay waxee ni dootuma tardé waat. I will not be later. I will not be later. I will not be later. Ok, I will not be later. Duma tardé at. Ok, duma tardé at de. Waaw, may ma rek ma liggéey. Suddenly he closed the door. Oui, suddenly he closed the door. Suddenly, bul wax suddenly wala sudan li. Suddenly he closed the door. Waa, jékki-jékki rek mu tëj bunt bi. Suddenly mooy mbir moo xam da muy ñëw tàgguwul, amoo ci benn information ne mu ngi ñëw, daa gërëx rek xëy na cëpp. Loolu mooy suddenly. Ok, suddenly he slapped me. Mu toog a toog rek mbéj ma. Dégg nga, suddenly gërë gër rek, li wolof naan gërë gër, mu gërë gër rek tëj bunt bi. Ok, suddenly he closed the door. Donc da ngay xam kon suddenly closed the door. Gis nga ci action bi ngay mën a jaar pour mën koo xam. I am nee na bi mu tëjee bunt bi, I pulled out the hook. I Pulled du wax pull it, déedéet, pulled. Ed bi nii tee nga koy liire. I pulled out. Pulled mooy xacc, xacc. I pulled out the hook. Hook. I pulled out the hook. Hook mooy li ñuy téye ci bunt bi buñ koy tijji, mooy li ñuy tëjee bunt bi, loolu mooy hook. Mu ne ma xacc ci tëjukaay bi. Ok, I pulled out. Su mu ne I pulled you mooy dama laa xacc. Pull out, ok, pull out, ma xacc tëjukaay bi. Oh, finally. Fii nag unfortunately mënoon naa ko fi jëfandikoo, waaye li tax ma def finally pour nga amaale moo boobu te mooy finally, dégg nga? Finally, finally, du finally wala finally, finally. Ok, finally the hook was broken. Finally the hook was broken. Oh, finalement tëjukaay gi damm, mu yàqu. Broken bu fekkee loo xam ne bu doon ni téléphone mooy dafa toj, dégg nga? Bu dee comme lu demee tëjukaay, donc doo wax dafa toj, da nga naan dafa damm, dégg nga? Bu dee bant doo wax dafa toj, da nga naan dafa damm. Ok, bu dee tànk bu damm doo wax tànk bi dafa toj, da nga naan dafa damm. Bu dee nag kaas wala leneen loo xamante ni day toj, dañ naan dafa toj. The hook was broken. Oh, finalement rek tëjukaay ga toj, damm. He came out and bumped me. He came out and bumped me. Bumped, P bi nag bu mu la sonal, ED bi liiree ko te. Bumped me, bumped me, wa bumped me. Ok, he came out and bumped me. Mu génn ñëw rek fàdd ma. Bumped mooy comme oto bu dalee ci benn oto ci accident, loolu mooy bumped. Nit ki muy dox fàdd la, loolu tim bump lañ koy tuddee. Thank you, bye bye.